Yeewu ci dëkk bi dañuy fay impôt. Ay xale lañu, mais ay kilifa lañu. Sunu soirée yi ñuy tëgg ak sunu spectacle yi ñuy tëgg, ñi ciy jariñu day bari. Ñun rek la ñuy gis devant la scène. Y a les musiciens, y a les techniciens, y a les videurs, y a les serveuses, y a les nettoyeurs, ñëpp ñu ngi ci biir milieu culture. Li mu ëmb ak li muy jariñ dafa bari. Nañu bàyyi ñu liggéey, sinon rek dina ñaaw.
Ndax gis nañu jeunesse jox nañ ko ak xam ak gëdd yelleefam fii ci Sénégal, ndax ñu ngi gën di ñaxtu dafa bëri trop.
Ah waaw, am na fu ñu leen ko joxee, am na fu ñu leen ko joxeewul. Nañu ñaan Yàlla rek lépp lu jeunes yi bëgg bu jëmee ci wàllu liggéey, gouvernement bi appuyé ko, teg ci loxo, parce que liggéey mooy jëmale réew kanam. Mënoon nañ nekk ci ne naka sudul noonu, te bu boobaa tamit image yu Sénégal lay yàq. Mais comme que liggéey la ñu woote, liggéey tax ñuy ñaxtu, liggéey tax ñu taxaw ci naaj bi, yaakaar naa ne ñun suñu jàngoro yomb naa saafara. Yàlla ñu ko Yàlla defal, ñoom ñu ànd ak seen xel, buñ ñu comprendre ba ñun li ñu bëgg ñu ànd ceeg ñun. Loolu lañ leen di ñaan, ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax.
Mesures barrières yi nga xamante ni tamit état bi bëgg na ngeen ko jël ak li nga xamante ni moo di seen soirée te du leen yàqal dara.
Waaw, mesure barrières yi, ñëpp ñu comme ni ko ñëpp di jëlee. Secteur transport bi ñu ngi liggéey ànd ak seen mesure, éducation bi ñu ngi liggéey ànd ak seen mesure, boo xoolee tamit commerce bi ñu ngi liggéey ànd ak seen mesure. Pourquoi pas milieu culturel? Pourquoi pas les artistes aussi? Ni ko ñëpp di defee, ñun artistes yi mën nañu ko defee noonu. Ñu teg suñu liggéey ci ay mesures. Ku respecté wul mesures yi, yoon teg la ay daan. Ñun liggéey comme ni ko ñëpp di defee.
Dernier message, lan ngay wax presse sénégalaise bi nga xamante ni?
Waa, di kontaan bu baax a baax a baax ci presse sénégalaise bi yëpp, parce que tamit doole jën ndox la, te ñun suñu doole yéen la, ndax lépp lu ñuy ñaxtu wala lépp lu ñu bëgg a fësal, yéen ñu siy jàppale. Yàlla jàmm yàgg Sénégal, jàmm yàgg ci àdduna bi yëpp, coronavirus ñëw dem ca ginnaaw caaga njaay.
Am nañu la dernière fois bu ñu dajee, ne woon nañ, dañ la ne woon ne il fallait que ñu ñëw xeex pour suñu droit, premier droit inaliénable de travail, de travailleur. Dañu bëgg a liggéey, ñu bàyyi ñu ñu liggéey ci ay conditions yoo xam ne dina ànd ak mesure barrières yi. Donc yuuxu nañ ko fu ne, kenn déglu ñu. Te ñu ñëw def benn sitting pour gars yi xam ne dañu war a liggéey. Loolu suñ ci pare, on espère que dina amati dialogue bu cohérent, bu sincère entre ñun ak autorités yi, parce que ñëw ñu pour défier autorités yi, dañu ñëw pour wax leen ne attention, suñu cas c'est très sérieux, bu leen ko caaxaane.
Ok, ñu dégg ñu ne sitting bi c'est pas autorisé, mais nan ngeen def ba def ko?
Non, ñun defuñu dara. Ñoom ñoo xam ne mënoo indi ay chars de combat contre des artistes, ñu jékki-jékki dindi seen chars yi. Donc voilà, donc y a pas de problème quoi. Ñun on n'est pas là pour des problèmes, on est là pour ut ay solutions.
Mais dégg nañ ne ki nga xamante ne nii mooy Youssou Ndour am na loo xamante ne moo ngi ko doon xeex. Est-ce que tamit gënul woon a ngeen toog ko xaar, déglu ba xam?
Non, waxtaan nañ ak Youssou Ndour tey ci suba, mu ngi dox ay jéego entre ñun ak état bi. Il est dans son rôle en tant que ministre, en tant qu'artiste, mais lii mënuloon ñàkk am. Mais moom mu ngi dox ay jéego, am nañ luñ ci xam. Nee nañ ñu sax dinañ annoncer ay affaires, mais ñun ñu ngi xaar. Pour le moment on maintient tout ce qu'on avait dit jusqu'à qu'il y ait un papier officiel ak waxtaan bu officiel.
Mais yéen tamit, su ngeen xeexee ba ñu may leen li ngeen xamante ne nii moom ngeen bëgg, est-ce que tamit di ngeen respecter ñoom règles yi ñu leen di jox?
Ñun dañu créer benn protocole de santé, jébal ko ministre de l'Intérieur, ministre de la Santé, ministre de la Culture. Protocole bi, il existe, vous pouvez même l'avoir. Donc protocole boobu, ça veut dire que ñun mun nañ liggéey dans telle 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 condition, tu vois. Donc loolu suñ ko toppee, jàmm dina ne ñooy, voilà.
Ok, Awadi, ñoo ngi lay remercier.
Merci, merci.
Tey li waral ma ñëw fii tey, monde musique moo xewle tey. Ñun amuñ dara lu art. Man je suis de Fatick, moo ma yar, mën naa ne sama grand la, sama lépp la. Mais nag nañu may ñu delluwaat ci sunu musique ngir Yàlla war a sol yi, parce que ñun musique rek la ñu am tey.
Tout le temps da nga daan tëgg.
Tout le temps dama naan tëgg, mais déjà devant Sacré-Cœur yi fa daan tëgg tous les samedis, tous les mercredis, L'amour Café. Mais nañu may ngir Yàlla war a sol yi, parce que ñun ci la ñuy fay sunu lépp, ci la ñuy gérer sunu lépp. Nañu may ñun artistes yi ñu delluwaat fi ñu nekkoon, liggéey suñu liggéey, ndax corona bi tey ku gis fii tey ñi fi taxaw yëpp Dañoo jël seen mesure barrière, takk seen i masque, ñëw gérer, parce que ñun duñ ay xale. Au contraire, dañu def suñuy morceau, ñun ñëpp sensibiliser nit ñi, ñëpp xam ne corona am na. Kon tey nag buñ ci jàppee, moom bi muy toog campagne, ñun dañoo toog ci wetam, jàppale ko, wéyal ko ay morceau. Kon sans artiste ñoom mënuñoo dem. Nañ jàppale monde artiste bi, ñu delluwaat suñu liggéey ngir Yàlla war a sori.
Non, ñun duñu xoolal, duñu xeex, xanaa concerté waat suñu biir rek. Xam nga, xeetu mobilisation bu ne am na. Comme par exemple mën nañ jékki-jékki rek ni on va faire des directs sur toutes les chaînes de télévision. Xam nga loolu mën ñu ko tere. Man ci télé laay liggéeyee, mën naa dem studio génne album. Bu ñu teree lii rek, ñu dem def ko ci beneen kii. Ñun l'essentiel mooy askan wi dégg suñu jooy, le président de la République dégg suñu ñaxtu. Ñun loolu kese la. Ni nga amee droit ci wax sa yelleef ak li la metti, ñun noonu lañ ci amee droit. Loolu rek la. Li ma ci neex mooy c'est la première fois, c'est la première fois dans l'histoire de la musique sénégalaise que ñuy ñaxtu booy ñoo xam ni artistes yi tey la ñu mës a booloo. Te li ma ci neex, damaa toog télé wax ni artistes yi booloowuñu, mësuñoo marche, mësuñoo def sitting. 2 jours, 3 jours rek ñu woote sitting. Donc kon maa ngi sant Yàlla, parce que li mooy booloo, ndax booloo mooy doole. Fii ñëppay marche, ñëppay marche. Koo xam ni ci réew mi nga dëkk, nekk citoyen, bu voté jotee nga voté, lépp la metti da nga am pour dox ko. Ñun suñu liggéey du ñun waykat yi rek. Am nañ ay guitariste, am ay batteur, ay tëgg ay sabar. Ñi nga xam dañuy yor boîte de nuit, dañuy fay personnel, di fay courant, di fay ndox, di fay ay taxes. Donc bu fekkee dañu tere ñëpp, ñu bàyyi ñëpp ñu liggéey, ñu tere ñu liggéey, day mel ni mbir mi kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Loolu kese la.